ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi leerlu ne dafa am ku wax ne xunóot bi ñuy def ci julli, xunuutu di ko def ci jullik suba ca ñaareelu rakka ba, ginnaaw boo jàngee faatiha ak saar laataa ngay rukoo, ba tey manees na koo def boo rukoo ba siggi laataa ngay sujjóot, donte laataa ngay rukoo mooy lañ gën a taamu. Mu ne dafa am ko wax ne xunóot boobu bu ko jigéen déggee, maanaam jigéen ju ëmb, buñ ko béraloon ba jigéen ju ëmb dégg ko, ëmb ba day yàqu.
Raxib TV.
Loolu moom waxi jaahil dëgg la, loolu waxi jaahil la. Wax la joo xam ne la muy tekk dëgg dëgg sax boo ko xóotaloon ki ko wax sax moom xamu ko, ndax kon daa bëgg wax ne xunóot dafa gaaf, loolu la bëgg a wax, daa bëgg wax ne xunóot dafa gaaf. Li muy tekkeet mooy moom ci boppam xamut luy xunóot. Xam nga nit ñi dañuy wax te li ñuy wax léegi-léegi duñ ko xam, duñ ko xam, xëy na dañ koy dégg ci kee, kee dégg ko ci kee, du am benn cëslaay, waaye duñ ko xam. Bu fekkoon ne xamoon na ne xunóot du dara lu dul ak ñaan ak toroxlul Yàlla, kon du wax loolu. Ci misaal buñ ko firiloon xunóot li muy tekk ci wolof, kon loolu buñ ko waxee sax da koy weddi, même bu jàngut da koy weddi, da koy weddi. Ndax bi set ñi ngi ñaan, jigéen ju ëmb sax day ñaan moom ci boppam, day julli, te julli toroxlul Yàlla la. Buy julli day wax ay baat yoo xam ne mi ngi toroxlul suñ boroom subhanahu wa taala. Ndax xunóot mooy suñu boroom buñ bëggee ndimbal de ci yow lañ koy sàkku. Jàpp na xanaa loolu du yàqu bu ëmb xanaa. Suñu boroom yow la ñuy jéggalu suñ bàkkaar yi, suñ boroom yow la ñuy gëm, suñu boroom ci yow la ñuy wéeru, yow la ñuy toroxlu jëm ci yow, yow la ñuy sujjootal jëm ci yow. Képp ko la won ginnaaw ñun dañ koy won ginnaaw. Loolu de mooy xunóot, mooy xunóot. Suñu boroom sa yërmande la ñuy yaakaar, ñi ngi ragal sa mbugal, Yàlla bu Yàlla ñu musal ci sa mbugal, ndax sa mbugal moom ña ko yelloo rek mooy ña la weddi yéefar ya. Xam nga buñ ko waxoon ne ko lii mooy xunóot, dëgg Yàlla buñ ne ko, buñ ko waxee ci kaw day yàqu ëmb, moom ci boppam moo koy weddi. Waaye nag nit ki bu réeree te xamul ne réer na, loola day nekk problème bu rëy. Bari na tamit ñoo xam ne nga dégg ñu naan xunóot góor a koy def waaye jigéen du ko def, ndax xuma jigéen bu ko defee mu du gaaw am jëkkër. Loolu waxi jaahil la, waxi ceddo la tamit, loolu du wax ju wér, wax teyit wax ju ñaaw la, teyit wax ju ñaaw la. Moo tax ma ne boo ko xóotalee ba ci biir day mel ne daa bëgg wax ne kon gaaf la. Loolu nag lu garaaw la, ndax fi mu toll nii am na ci alxuraan lu mel noonu, fi ne am nañu xuma damaa xam ndax léegi kenn ñeme na koom déet, waaye nit ñi seenu réer daa àgg foo xam ne dafa doy waar. Am na ñoo xam ne ñaax na tabat ya daa boo ko jullee ci guddi da ngay dee, doo yeew ak doo def nangam, doo def nangam. Am na ñu naan laqad jaakum boo ko dee jàng lu bari dalay aar aar goo xam ne sax même wërsëg yi war a ñëw ci yow sax da koy kar. Xam nga loolu waxi caaxaan la. Nga xam ne kon kooku Yàlla lay gaafal, subhanallah. Kooku ma ngay wax lu rëy, loolu mën naa génne nit ci diine bu fekkoon ne xam na ko, waaye ñu ëpp ci ñi koy wax dañ koo xamut, dañuy déggantu nii rek di wax, dañuy déggantu di wax. Kon baat yooyu ëpp nay wax. Nit daal boo amul xam-xam na nga maandu te dal, na nga maandu te dal. Kon wax jooju waxi ku réer la, waxi ñàkk a xam la, insha allahu rabbi, waxi ceddo la tamit. Ndax fekk lu baax torox loolu Yàlla ak ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci mbugal, nga ne loolu day yàqu ëmb, kon xawma lu ñu war a wax. Kon kooku du jàng alxuraan mukk, na alxuraan loolu dong moo ci feese. Boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy xunóot. Yàlla yow rek la ñuy jaamu, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Waqina azaban naar gi nekk ci alxuraan, Yàlla ñu musal ci nangam ci sa mbugal, loolu mooy xunóot. Kon ba yooyu boo nga Yàlla ne kon alxuraan it ni xunóot dong la mel, xunóot dara la ci alxuraan rek, maanaam xunóot du alxuraan, waaye li muy tekki loolu alxuraan wax na lu mel noona. Wallahu a'lam.
Raxib TV.
Laaj bi tegee mbokk mi laaj ne ko mokkalul lu dul faatiha nu muy def? Na muy def mooy dem jàngi, na muy def mooy dem jàngi. Nit du toog naan faatiha dong laa mokkal, ndax buñ ne ko woon, buñ ne woon alxuraan loo ci mokkal ci saar, weer wu jot ñëwal ñu fay la saar wu nekk 50 000, wallahi la xasim, weer wii ñu jëm bu soobee Yàlla Dana bokk ca ñay fayeeku, ndax dana góorgóorlu ba jàng ko, dana góorgóorlu ba jàng ko. Kon nag yitte ji moo des. Lu mel ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufu an ahad, wala boo kufu an ahad, noo ko jànge baax na. Loolu xam nga gàtt na, boo doon def bis bu set nga jàng benn aaya, 4 fan lay doon nga mokkal weneen saar. Boo ci tegee isaa jaa, 3 fan nga mokkal beneen saar. Kon boo ko toppee noona da nga ko xam, waaye nag nit du toog naan lii dong laa xam. Boo xamee loolu dong da ngay dem jàngi. Léegi nag bu fekkee yaa ngi góorgóorlu di jéem a jàngi, ndax boo jàngoon Faatiha ba mu jeex nga ne qul huwa allahu ahad allahu samad, man ngaa rukkoo, loolu baax na. Loolu même boo toogee nii bala ngaa julli rek ñu wax la ko, qul huwa allahu ahad allahu samad, ñu wax la ko, booy julli sax mën nga ko wax. Kon loo mokkalul rek day fekk sa pëstéef day xaw a moo xaw a des, waaye boo ko jéemee rek man ko. Waxalaa kulli xaal, ki mokkalagul lu dul Faatiha waaye ma ngay jéem, kooku bu doon julli dañ naan kon na wut ku ko jiite, loolu moo gën, ndax kooku moom dana mën a jàng saar, te moom bu dee julli moom dong du mën a jàng saar. Bu fekkee amu ko nag, amul kenn ku ko jiite nga xam ne moom dong la, kon na jullee noona mu mane, kon day jullee noona mu mane kese, waaye nag mu góorgóorlu ba jàng ko, ndax yomb na lool. Jàng Faatiha ba mu jeex nga teg ci ab aaya, loolu moom wax dëgg Yàlla yomb na lool, kuñ ko wax sax laataa ngay julli nga man ko. Kon pëstéef rek moo ci des, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne bu fekkee ne dafa faat waxtu julli, masalan tisbaar da koo raw wala takkusaan wala tisbaar ak takkusaan, kañ la koy fay? Ndax day xaar ba suba ba waxtu wa dellusiwaat? Loolu tamit njuumte la loo xam ne ñenn ñi dañ koy faral di def. Loolu boo ko defee da ngay am bàkkaar, da ngay am bàkkaar.
Raxib TV.
Waxtu julli wala faat, heure boo ko fàttali ko rek da ngaa war dem jàpp gaaw julli ko ca saasa. Boo ko yeexee nag da ngay am bàkkaar, ndax jëmmi gaaw a fay gi rek, sëñ bi dax na bi fawrin xul wujubuhu yura, war gi dafa leer naññi. Heure boo toogee ba mu yàgg nga man de ndekete julliwuma tisbaar ca saasa, demal jàpp dem julli ko, bu dee takkusaan ca saasa. Waaye heure boo ko bàyyee naan damay bàyyi ba tisbaar dellusiwaat, ah kooko day su boobaa mën nga caa jëlee bàkkaar. Kon ca saasa nga koy fay, doo xaar ba mu dellusiwaat. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu lu am solo, nee na daa bëgg a xam luy bokkaale. Waaw, lu am solo la, ndax bokkaale mooy li nga xam ne moom bu ko nit ki defee tuubu ko ba deewaale ko du dem àjjana mukk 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 mukk, te faaw ma dem safara. Yal na ci Yàlla musal. Suñ borom noonu la ko waxee ci alxuraan. Te nag bokkaale gi bari na lool sax, bari na lool, bari na lool. Ñu bari ñu koy def dañuy jàpp ne ak xir la ñuy def wala nangam, fekk ne yoo loola du xir, loola ñàkk a tegu ca yoon wala. Sëñ Tuubaa ndeysaan radiyallahu anhu, laa tushriku billahi yaa ixwaane jëm doon jàngale, yéen murid yi waay waay góorgóorlu leen, bu leen bokkaale Yàlla mukk. Yéen tiijaan yi bu leen bokkaale Yàlla mukk. Yaa ixwaane, yéen sama mbokki jullit ñi, bokkaale moom bu ca kenn dugg. Allahuma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Loolu ak ñaan la Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci xasida yi. Mu ne suñ borom bokkaale moom ma di ko xam di ko def mukk, Yàlla nag mu ci musal. Man Sëñ Tuubaa ma xam bokkaale ba di ko def, nag mu ci musal. Bu fekkee dama ko def te xawma ko, loolu bay nga jéggal ma ko, ndax du sama tayeef. Lu garaaw la, lu garaaw te bari na lool, bari na lool ay baat yu ñuy jëfandikoo, baati shirk la. Bari na jëf yooyu jëfandikoo baati ay shirk la, lu mata sori la. Bokkaale bu ñu ko bëggoon tënk ci wolof, ni ma ko baaxoo waxee, mooy mbubbum Yàlla nga dem jox ko keneen ku bokk, nga solal ko ku dul Yàlla. Mooy ci waxin mbubbum Yàlla mooy loo xam ne Yàlla képp kese dong moo ko moom, moom rek lañ ko war a jagleel. Yow nga dem di ko jox ab sëriñ wala ab yonant wala nit ku baax ku mën a doon. Masalan wërsëg, wërsëg Yàlla dong moo ko mën a joxe. Sabab yi nag mën naa jaar fu ne, mën ngaa dem ci borom bitig bi ne ko jël ma ma liggéey, loolu mën na laa dimbali, waaye la nga cay amee nag, ndax mën na laa jël ba noppi doo ca amee dara, ndax même borom bitig bi li muy am day jóge ca Yàlla, ndax bu Yàlla xëyoon lakk bitig bi mu jeexal. Waxuñu loolu, waaye ngay booy ñaan wërsëg Yàlla nga koy ñaan. Kon nag boo naan sëñ diw Yàlla na ma may wërsëg, yaa ngi bokkaale Yàlla, ndax yaa ngi koy ñaan koo xam ne moom amu ko. Ndax sëñ diw moom ngay ñaan wërsëg, moom wërsëgam ci boppam mënu ko wutal boppam, moom bu bëggee wërsëg Yàlla dong la koy ñaan. Sëñ diw wala yonantu diw wala nit ku baax diw, Yàlla nga guddal sama fan, bokkaale la, ndax guddal aw fan Yàllaa ko man. Ndax sëñ diw mi ngay ñaan sax aw fanam ba mu àggee fa mu war a yem, moom mënu ca dara, Yàlla da koo faat, mënu ca dara, mënut a yokkal boppam aw fan.
Maraxib TV.
La ko Yàlla bindal mënu ko weesu. Loola nekkut ca loxoom. Loolu nag tekkiwut ne dangaa gëm sëriñ bi wala déedéet, ndax gëm mooy liñ la sant nga yem ca. Yenn yi ëppal la, ndax sëñ diw bu dee ab sëriñ la, waxu la ne la dema bokkaale ak Yàlla, néew la may maye wërsëg, néew la may guddal aw fan, néew la may maye doom, néew la nàngam. Déedéet, waxu la loolu. Bu dee sëriñ dëgg la, dalaa joxañ Yàlla. Li mu la wax kay mooy man de boo jëfee samay ndigal, bàyyi samay tere, te li may digle kat du samay digle, du samay tere, waaye tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent be du ay digalam, du ay tereem, waaye digle ak i tere yi suñ borom la. Gis nga, ab chaîne la rek booy topp. Kon lépp loo xam ne Yàllaa ko moom nga ñëw di ko jox keneen ku bokkut ak Yàlla, yaa ngi bokkaale Yàlla. Bari na ay baat bu soobee Yàlla la ñuy wax, kenn du wax bu soobee di tudd ab sëriñ, kenn du ko def, ndax sëriñ ba nekku ne lu ko soob mu am, déedéet, lu soobee Yàlla mooy am. Ndax bari na sëriñ booba lu mu bëggoon ko ci àdduna, jotu ko mottali sax, bëggoon na ko, sooba bëggoon na ko, bu sañoon def ko. Ne sëriñ su bari am na lu ñu yéene woon ci jaamu Yàlla, tabax jumaa wala ay yar wala tabax nangam wala nangam, fekkee wuñ ko, Yàlla jële leen fi, ndax daa sóobut Yàlla. Kon xeeti baat yu mel noonu ñi di ci bàyyi xel. Waaw, yal na la sëñ diw may nangam, loolu kenn du ko wax. Yal na sëñ diw guddal sa fan, nangam nangam. Dem ci barabu sëriñ naa ko may ma doom, du maye doom. Bari na sëriñ soo xam amuñ sax doom, bari na yonant yoo xam ne amuñ doom, amuñ doom. Bari na yonant yoo xam seen doom yéefar la, Yàllaa ko dogale noonu, mënuñ ca dara. Bari na yonant yu ñaan Yàlla, Yàlla sax nangul seen ñaan ak li ñuy jege jege Yàlla. Kon Yàlla moom da nga koy ber nee xam ne mooy kii dogal lépp lu mën a doon. Keneen ku mën a doon nga gën ne moom mbindeefum Yàlla la, ab jaamub Yàlla la. Dëgg la nag, Yàlla moo ko xejjil, may ko ba mu kawe, may ko nangam, may yooyu la muy bëri bëri bul ko jaawale. Ndax chrétiens yi loolu moo leen sànk. Yàlla dafa may Isa ba Isa di dekkil ko dee, bu ko raayee mu dekki, bu raayee picc muñ tabax ci ab ban, bu ko raayee mu jóg naaw, ñoom ñu ne kon doomu Yàlla la. Gis nga doomu aadama moo mel noonu, ñaare bu ku Yàlla may dara, bu may ga fooree rek dana am ñu ëppal dem topp la ca loola ba jiiñ la dara. Su ko defee nag loolu nekk bokkaale Yàlla boo xam buñ ko faatuwaale, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu mooy takk, da ngay xam li nga xam ne Yàlla mooy taw. Ab yonantu du taw, nit ku baax du taw, Yàlla ci boppam moo yor taw bi. Yonant ak nit ku baax rek mën nañoo ñaan Yàlla, ñaan, ndax ay jaam lañ te jege nañ seen boroom, jaamu nañ Yàlla, Yàlla gërëm, mën nañoo ñaan Yàlla taw. Mën nañ laa ñaanal ñoom Yàlla may la doom wala mbañ laa may doom.
Maraxib TV.
Mën nañ laa ñaanal Yàlla guddal sa fan, mën nañ laa ñaanal Yàlla faj sa aajo. Waaye faj aajo, doom, taw, nangam, loolu ci loxol Yàlla la nekk, Yàllaa koy def. Bul ko jaawale mukk. Loo gëm-gëm nit, bul defe ne mukk loola yoonam da caa nekk, déedéet. Lam cay def mooy ñaan Yàlla saa boroom. Wallahu aalam. Loolu mooy takk-takk bi. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ku ubbi barabub jaayukaay bëgg suñ boroom sàmm ko, nu muy def? Bari na ni muy def moom, bari na. Lépp moo di ay ñaan na muy def. Mooy heure boo ubbee bul tuur ndox de. Heure boo ubbee sa place neel bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Boo ca mënee boole ayatul kursi nga jàng ko. Heure boo ubbee defal loolu, booy tëjit boo ko mënee defal loolu. Boo mënul loolu, heure booy ubbee neel bismillahi rahmaani rahim rek, bu dee benn yoon baax na. Loo mën ci alxuraan it, falax ak naas yi nga jàng booy ubbi, booy tëjit nga jàng ko ca. Rawatina ayatul kursi yi moom booy tëj fa la gëne. Mu ne bay tëj sa place daal, jàng di tëj xomb yaag nangam nangam, jàngal ayatul kursi yi tafale ca. Waaw, te dénk ko Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Loolu benn rek la ci, bari na, bari na nag ci lépp lu la nit wax tam jógee ci alxuraan te wér rek, tubaarkàlla. Amaa nag bu dee mbirum ceddoo moom bul ko def. Waxta nekkul ubbi bitig di takk ab béjjën ca kaw ak bopp xarum tëbaskeek ab geenu xarak karaw ak yooyu moom wattandiku ko, bokk na ci bokkaale Yàlla gi soxna see wala boog sëriñ bee doon laaj léegi. Waaw, mooy jël dara jàpp ne njariñ da caa nekk wala lor, te loola mënulul boppam dara. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu nee na bu fekkee daa ñëw ci ajjuma ji fekk imaam nekk ci kaw minbar bi, ndax dafa war a naafila, ndax moo di tahiyatul masjidi wala déet? Loolu waroom xam-xam yi dañ cee am ay wax, waaye bu dee ci mazhabu Malik bii nga xam ne daanaka suñuy tontu ci la ñuy sukkandikoo, lu ci ëpp ñoom dañ koy tere. Bu imaam xasee ba toog ci kaw minbar bi, wa naflu in jalasa fawqal minbari imaamu jumaatin faqat kurhum duri, ca al axdariyu ba ko sëñ bay taalif ca al jawharu nafis radiallahu anhu.
Bu imaam xasee ba kaw toog ci kaw, boo duggee gis imaam mu toog ci kaw minbar bi rek, yow toogal, yow toogal. Am na nag ay mazahib yoo xam ne ñi ngi sukkandikoo yeneen xadis, ñoom bu ñëwee dañuy julli, ba tey sañ nañ ko, ba tey sañ nañ ko. Waaye muy jëfandikoo yu masab Malik moom bul julli. Rawante naag nag nga ñëw fekk muy xutba boobu moom julli gi sax day araam, julli gi sax day araam. Bu ñu nee day araam rek mooy mën nga cee jëlee sax bàkkaar, loolu dee su ko def. Maa koy sukkandiku ci yeneen mazahib moom dana ko sañ, jërut di ci werante ak moom, wallahu aalam. Mbokk mi nee na dafa julli ba sëlmal doog a dégg ñuy nodd, nu muy def? Xanaa baam julliwaat, ndax kon la muy tekk mooy ba muy julli xamutoon ndax waxtu wi dugg na wala duggut. Bu fekkoon ne nag moom xam na waxtu, am na ko ci calendrier bu wér, wala boog am na jàkka yu nodd ba mu xam ne julli gi jot na, jàkka jooja moom moo yeex a nodd rek, incha allah loolu ayut, ndax jàkka yépp mënuñoo noddandoo. Waaye amaa bu dee bi ngay jullee xamoo ci woon dara, yow daal da ngaa jekk-jekk daa jàpp ne tisbaar jot na rek nga julli, nga ne amoo ci lu leer, kooku moom julli ga baaxut, julli ga baaxut. Maanaam bala ngaa day bokk ci liy tax sa julli baax mooy bala ngaa julli nga xam ne julli jot na ba noppi. Bu ko tandaatu, bul jekk-jekk di nattale di tandaatu, déedéet. Na la wóor na daal moom julli jot na, na la leer nañ ñi nga doog a julli. Waaye boo jekkee jekk julli xamoo ca dara, gannaaw ba nga doog a yëg ne sax jot na, ba ngay julli sax xamoo ci woon dara, du baax. Waxantumaak nag ba nga xamee ne daa jotut, kon kooka na baamu bu fekkee amu ci woon lu leer.
Maraxib TV.
Laaj bi ñu tegee mbokk mi laaj ko faatu bàyyi ñaari waajuram kese, ñan ñoo koy doon? Yaa ko waxal sa bopp, yaa ne ñaari waajur kese la bàyyi. Bu fekkee nii nga waxee noonu la, nga ne bàyyiwut ñeneen ñu war a doon, ni ki ay ni ki doom, ndax ñaari waajur moom sa bàyyi boo ko xasee ba bàyyi muy dund rek, ñenn rek ñoo war a doon, mooy soxna ak doom, ñoom moom bàyyi mun leen a tee doon. Waaye bu dee ay mag ak rak, ñoom bàyyi da leen di tee doon. Kon ku faatu bàyyi fi ndeyam ak baayam, même bu fekkee am na ay mag ak rakk, ñoom duñ doon, donte dañoo bokk ak moom ndey ak baay, bàyyi da leen di yàqal mu jeex. Kon subaa ndeyam ak baayam, bu dee nii nga laaja noonu dong la demee, kon ndeyam jim fi bàyyi ak baayam jim fi bàyyi ñoom rek ñoo koy doon. Te nday insha allahu rabbi mook baay comme doom amu fi, day daal di jël sulus rek, baay daal di jël la ca des, albaaxi rek lay jël, ndax da koy day asabaal boole ci insha allah. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Bu dee laaj bi ñu tegee mbokk mi leerlu, nee na dafa am naafila goo xam ne dañ koy def di ci ñaanal ko faatu, maanaam nit faatu nga julli ay ràkka daat ne suñ boroom ràkka yii dama ko julli ngir defal ko addiya, maanaam tuyaaba ji defal ko addiya sama waajur wu jigéen wa faatu masalan, wala sama xarit ba faatu. Mu ne ndax loolu manees na koo def defal ko jullit ñépp? Ah, bu fekkee da nga koo teg ci sariya, ndax xëy na bu dee ci sariyatul islaamiya moom amut genn naafila gum naan naafila gii ku faatu dañ koy julli na, moom amut xaaj ak seen, maanaam képp ku faatu rek, moo xam day doo ko faatu wala daa faatu ba yàgg, heure bu neexee ab jullit mën naa julli ay ràkka yéene ko tuyaaba ja. Bu neexee ab jullit it mën naa julli ay rakkaam ne tuyaaba ji yéene naa ko mboolem julli ñu faatu. Kon loolu ak yaatu da cee am. Bu dee ci sariya moom amut ak naafila spécial goo xam ne ñaan gii ku faatu képp lañ koy jullil, tayit faawu heure bi rek lañ koy julli, déedéet, moom amut, du ko wutal àpp. Moom daal heure bu la neexee, bu faatoon ba am 10 atit, sariya moom heure bu ne rek may na la nga julli, loo man it ngay julli, lu la neexit mën nga ko caa jàng, maanaam tëkku ko. Amul genn naafila bu jógee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam gu ñu xam, goo xam ne dañ koo natt nga xam ne dañ naan naafila gii moom lii képp lañ cay jàng, ñaar rakk képp lay doon wala ñeent képp lay doon, te heure bii képp lañ koy def, loolu moom xamaguñ ko ci sariya. Waaye sariya nag lim jàngale mooy lan? Mooy nit daal mën naa faatu ñu naafi nga defal ko jëf ju baax, te loolu du naafila képp. Mën naa nekk ab sarax nga yéene ko yool ba, mën naa nekk alxuraan joo jàng yéene ko yool ba, donte am na xilaaf, mën naa nekk koor goo def yéene ko yool ba, mën naa nekk julli goo def yéene ko yool ba. Mën ngaa yéene yool ba kenn nit ku faatu, mën nga koo def yéene fukki nit, mën nga koo def ba noppi ne yéene naa ko mboolem jullit bu faatu ñépp, sama ñeenti rakka yi ma julli suñ borom yàlla na nga ko nangu te tuyaaba ji def naa ko addiyee mboolem jullit bu faatu. Bal mboolem jullit yi faatuwul sax mën nga leen cee dugal, mën naa gën a yaatu loola insha allah, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne ndax dafa am bis yu araama woor, tontu li mooy waaw. Lu mel ne feet yi, li lislaam di tudde feet, mooy kori, bisu kori loo farlu farlu boo ko wooree bàkkaar nga cay jële. Naka noonu bisu tabaski ak Ñetti bis ya cay teguwaat, yooyu yëpp boo ko wooree bàkkaar nga cay jëlee. Wallahu aalam.
Raxib TV.
Laaj bi tege mbokk mi leerlu kuy woor, ku bëggoon a woor weeru Shaabaan, mooy li olof di tuddee baraxlu, maanaam da koo bëgg a sard, da koo bëgg a màng, daa bëgg a tàmbalee ca bis, maanaam weer yëpp la bëgg a woor daal. Ndax benn yéene dana ca doy? Déedéet. Ndax lan? Ndax koor gi daa nekkut koor goo xam ne toftale ko dafa war. Wa kafat niyatun lima yajibu tataabu'u, maanaam masab Maalik sax la dañuy wax ne gépp koor goo xam ne tegale gi mënta ñàkk, nga xam ne sañoo woor ba mu yàgg ngay arrêté, koor gu mel noonu moom man ngaa yéene bis bu njëkk ba rek mu mottali la ca des. Waaw, li fekk amaatoo yeneen gàllankoor ci yoon wi nag, maanaam weeru koor, xam ne weeru koor kenn mënta ne woor ba mu nekk mu naan damay noppalu suba, sañoo ko, par force da nga koy tegale. Koor gu mel noonu nag weeru koor, wala muy geneen koor goo xam ne farata la, ni ki kooru kafaara ak yu mel noona, kooku moom tegale ga mënta ñàkk, moo tax benn yéene mën na caa doy. Buñ séenoo weere ba na weeru feeñ na suba la ñuy um, jeex na, mën ngaa fas yéene suñ borom fas yéene naa woor weeru koor wépp bis yépp ba mu jeex. Waaye koor goo xam ne bu la neexoon tey ji nga woor ba mu yàgg nga arrêté, ni ki yow weeru koor gi da nga cee amoon 5 fan, boo koy fay kenn néewu la nga tegale ko, mën ngaa fay 2 fan daal di noppalu, boo léegi nga fay 2 fan noppalu, boo léegi nga fay 2 fan, masala muy 6 fan, nga tegale woo ko. Moo tax koor gu mel noonu bis bu set da nga koy yéene, balaa xëdd a weesu ci guddi gi faaw da nga yéene ne suba fas yéene naa woor. Kon ku bëgg a woor kooru ngàtt nga xam ne moom ci coobaram la koy woore, bis bu nekk na def yéene boppam. Wallahu aalam. Laaj bi ci tege mbokk mi nee na dafa ñëw ci jumaa ji fekk mu fees, mu daal di jullee ci fi sës ci jumaa ji, maanaam ëtt bi wala ci mbedd mi, maanaam fa sàppa ga yam daal, mu sës nga ne moom duggul ci biir jumaa ji, ndax day naafila, maanaam day def tahiyatul masjid? Waaw, day naafila, day naafila, ndax moom mi ngi ci maanaam jumaa ji, mi ngi ci maanaam jumaa ji, ndax foofu mu nekk dañ ko considéré jumaa, moo tax mu mën fee jullee. Masalan bu toogoon këram dañuy jàpp ne julliwut. Masalan koo xam ne këram dafa jege jumaa ji, mu toog ci saalam ñuy julli ajuma nag laa wax, ñuy julli ajuma mu toog ci saalam, lu ko jumaa ji jege jege ak lu rajo yi xumb xumb, bu jullee amul ajuma, ndax dafa julli suut ci jumaa ji, moom fa mu nekk jëppe wuñ ko jumaa. Nag yow mi nga xam ne yaay doog a yaay ñëw fekk sàppe yi fees ba génn foofu nga taxaw, boo ñëwee da ngay def ñaari rakka insha allah doog a toog. Wallahu aalam.
Raxib TV.
Laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na moom buy dawal oto yoon wa muy jaar day faral di fiir ay petax, ay njanaaw, waaye moom ni muy def mooy buy taal oto bi rek danaan bismillah, su ko defee petax mu fiir wala lépp lu dagan lekk lu mu fiir moom da koy jël lekk. Mooy laaj ndax ni muy def noonu la? Déet, moom ni mu def njuumte bu njëkk bi sax mooy def ba noppi doo ko laaj. Moom kay da ngaa waroon wax ne fi may jaar de am na ay picc, ndax su ma taalee oto lu ma fiir ndax mën naa koo lekk. Waaye nag ne man moom laay def, nga ne yow yaa ngi lekk ba noppi wëlbati ko doo ko laaj, loolu moom xaw naa nuru xaw a fooye diine. Loolu moom loolu dee su ko def, ndax liñ xam mooy da ngay laaj ba noppi, maanaam bala ngaa xam comme yow léeru la ndax dagan na, xam yaa ngi koy laaj ndax mi ngi dagan na wala dëgganut, léeragu la, kon waroo jekki-jekki di ko def. Da ngaa war a laaj bañ xam ko ba noppi, da nga man ne lii dinaa ko laaj, bu daganee ma def, ba dëgganut ma bàyyi. Waaye doo lekk, doo fi di rey njanaaw yi di lekk ba noppi doo ko laaj. Loolu mooy njuumte bu njëkk bi. Loolu nag ci lépp la, képp koo xam ne da nga bëgg a def dara, lekk dara wala liggéey dara, na nga ko laaj ba noppi ba xam lu ca lislaam wax nga doog a jëf, waaye bul jekki-jekki di jëf. Kon ndax loolu dagan na? Tontu li mooy déedéet. Mépp picc moo fiir medd la, picc moo fiir mu dee medd la, boo ko lekkee na la wóor na yaa ngi dunde medd mu leer naññi. Bu fekkoon da nga koo fiir nag, fiir ko fiir boo xam ne moom xam nga ne tànk ya daa damm wala nangam, nga xam ne moom kii ku ko bàyyee du dee, li ñu tuddee ay paddu ya demagut, maanaam bopp bi tojut, bu tiitee tasaarawut, tànk ya daal nga blessé rek wala laafee nga blessé ba mu damm, nga xam ne ku ko toppatoon mën naa mu dundaat, kooka moom boo ci boolee yor jël sa paaka rendi ko, kay mi ngi doog a dagan. Waaye amaa fiir ko mu dee rek ngay taal oto bi ne bismillah ak ñàkk bismillah moo ca yem, loolu du rëbb. Maanaam li mu bëgg a wax mooy rëbb. Rëbb nag du noonu, rëbb lislaam moo ko jàngale ne nii, lislaam moo ko jàngale. Rëbb it kenn du ko def ci fiir oto, kenn du ko def sax ci dóor aw yet sax, déedéet. Rëbb ni ñu koy defee mooy nit ki jóg ngir rëbb, moo xam day yor fetal wala ñaw ka, ñaw ka sax lañ ci gën a taamu, loo koy sànni. Boo nee bismillah diir ko, dàkk ko ba nga xam ne yow tey dañuy xam sax li nga bëgg a rëbb lan la, maa xam ndax Waxuñu rek nga jekki sànni dara rek daal di jam dara nga ne newoon naa bismillah, déedéet. Islam daa bëri ay kii. Yow miy rëbb nga ne yow da nga ci am jubluwaayu rëbb, jubluwaayu rëbb. Da ngay xool ba gis ak lëg nga xam ne lëg gaa nga nee bi ngay làkkit lëg gi nga bëgg a dàkk. Bis ba Yàlla dogal nga jekkee jam loo xam ne jubluwoo ko ci woon, loolu du dagan.
Maraxib TV.
Gis nga ni mu compliqué. Bi nga xoolee lëg ba xam ne lëg gaa nga ne, nga diir sa fetal wala nga sa xeej bi nga koy sànni wala ñawkali, nga diir ko ba mu kii, nga ne bismillah daal di sànni. Teyit boo ko fekkee muy dund faaw da nga koy rendi. Boo ko rendiwut di tendeefal ba mu dee, day nekk medd. Bu Yàlla dogalee ba nga ñëwee fekk nag mu dee ci xeej bi nga ko sànni woon wala fitt gi, kooku moom dagan na. Loolu la ñu tudde rëbb. Waaye bis boo jekkoon jekk nga ne bismillah, man daal naa tandaatu rek sànni dara lu mu jar daal ne bismillah, loola du baax, ndax amoo ca la ngay jam, xamoo woon ne da nga ko jam. Kon nag yow mi fiir li nga fiir sax xamoo lan la, da ngaa jekk ñëw ramasse rek am lu dee nga jóg jël lekk. Loolu boo ko defee xamal ne médd rek ngay dundee. Wallahu aalam. Kon rëbb dee su ko def ci oto, mënta nekk. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi di laaj ne dafa am naa Njóobeen la, ci koor la nekkoon, bi mu yeewoo xamut xëdd weesu na xamut weesuwut, mu ne moom daal kon nafar xëdd rek. Bi mu xëddee ba noppi dégg jumaa ja wala jàkka jay liqaam, ndax day fay? Waaw, day fay, te bu ëllëgee nag loolu mu bañ ko def, mu bañ ko def, ndax comme wóoru la xëdd weesu na wala weesuwut, gëstul ba am lu la leer, ndax mën naa am weesu na. Kon xoolal sa montar wala nga laaj ñi nga dëkkal, boo amut lu leer bàyyil, maanaam dina lakkeek du lakke. Nooy def? Est-ce que nag naan naa dugal sama loxo xool ba xam? Déedéet, da ngay bàyyi rek ba keroog nga am ca lu leer. Bu la leer du lakke nga doog a dugal sa loxo. Kon kooka bis boobe da koy fay. Loolu dañ koy tere, loolu mu def dañ koy tere. Ko yeewu xamul na xëdd weesu wala weesuut, wërta lekk.
Maraxib TV.
Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Alhamdulilah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu muy leerlu, nee na saatir bi nga xam ne moom la ñuy def booy julli, daal di teg saatir sa kanam. Saatir nag ni ko ñu bari di defee moom day xoromu lool, ndax da ngay gis koo xam day jël aw dàllam samp, wala nga gis ku jël ab bidoo teg, lu xoromu la. Léeg-léeg ngay julli, jigéen ñi bëgg a jàll, jékki-jékki jël aw dàll wala jël dara ñëw sànni sa kanam daal di jàll. Loolu moom du dara. Saatir daa am nu muy toll. Dañu wax ne gën gaa gàtt na nekk lu xaw a tal tuuti, lu xaw a dijj, loo xam ne boo ko ngëbee da nga yëg ne ngëb nga dara, lu mel ne bantu gopp wala xeetu bantu bale bu xaw a dëgër tuuti, na xaw a tal tuuti. Ñaare ba tamit na gudde ni ziraa, maanaam boo tàllalee sa loxo bi la tàmbalee ci catu baaraam ba gën a mag, la tàmbalee foofa ba ca conca la, lu mu gàtt gàtt na maanaam lu mu gàtt gàtt na toll noona, lu mu gàtt gàtt na toll noonu. Kon na xaw a gudd tuuti. Kon am na yoo xam ne boo ko tegee du am solo. Boo amee lu gën a rëy lool nag baax na, nekk ngay julli taxaw ci kanamu ab miir wala ab poto wala ab oto wala yooyu moo gën a rëy, wala ak garab yooyu moo gën a rëy, kon baax na. Li muy leer mooy bu dee da ngaa nekk ci jàkka. Waaw, bu dee da ngaa nekk ci jàkka tamit, képp koy gis mu julli doo sañ a jaar ci kanamam. Nekk gam nekk ci jàkka loolu du ci yàq dara. Bu fekkee nag pexe daa amut, ñoo xam ne kon pexe daa amut, ndax bu pexe amut nga ne ki nekk ci jumaa ji moom dañ ko sant ko buy naafila na dem sës ca miir ba, wala mu dem ba ci wetu ab poto wut saatir. Bu fekkee ne xëy na poto yëpp dañ fay taxaw te mënta ñàkk naafila, mu jóg di naafila, yow it nga bëgg a jàll te mënoo ñàkk a jàll, kon pexe daa amut, kon mën ngaa jàll. Waaye nag niñ la teree ngay jaar ci kanamu koy julli bu nekk ko ci jàkka, bu dee ci jàkka tamit bu pexe amee noonu lañ la ko teree. Wallahu aalam.
Maraxib TV.
Laaj bi tege mbokk mi leer na daa am koo xam ne day jëfandikoo lu ñuy tere, lu mel ne xeetu sàngara ak xeetu muxaddaraat yi, xeetu dorog ak yu mel noonu. Mel ne sax ni mu waxee xëy na xeetu sàngara la, waaye day ñëw ci jàkk ji di julli si wala ca jumaa ja. Mbokk mi laaj nee na buy jàpp sax daanaka ngir mu taxaw, ngir mu génn ay tànkam dana xaw a jafe, mel na daal ku màndi. Waaw, na Yàlla suturaal ma. Waaye nee na buy julli si nit ñi tamit dañuy mel ne ku koy xaw a daw, xaw koo ber. Muy laaj noonu ñu koy wattandikoo ndax jaadu na. Ah waaw, jaadu na. Kooku wërtoon a dugg ca jàkka ja sax, wërtoon dugg ca jàkka ja. Ndax lan? Jàkka daa am xet yoo xam ne bëgg ko, rawatina nag mooy xet gu araam. Am na sax lu dagan, xeetu laaj ak yii nga xam ne dagan na sax, dañuy bañ képp ku ko laal, wala yenn parfum yoo xam ne xet gi daa day loraate, dañuy tere ku ko laal sax ngay dem jumaa, dañ koy tere.
Waxantumaak nag nga laal lu araam moom, waxantumaak koo xam ne daa màndi, nga xam ne xamul ci boppam dara daanaka, ngeen jégal nu, nga xam ne day lor jullit ñi, ndax moo tax ñu koy daw, da leen di lor, ndax dend ko màndi xet gi di la xeeñ, loolu neexut. Ñaareel bi mooy mën naa am sàngara si takk ci yére wala dara, loolu sobe la, man day taqal mokeet yi, sàngara sobe la, wala mu taqal kim dendal, wala mu di ko lor ci xet. Ba ca tege mooy comme moom andut ak sagoom lépp lépp, maanaam xelam dëgg-dëgg andut ak moom, lu ne mën na ko faa fekk. Masala mën na faa def yëfi gone, ni ki gaanuwaay fa, wala dem fa man ak wala yu mel noona, lépp a ngi ci biir. Wala wax fa waxi larax, wax fa waxi caaxaan, wala mu saaga fa wala nangam. Ndax ku mel noonu bu fekkoon dañuy organiser bu baax, bu ñëwee ña yor jàkka ji dañ ko war a tere ne ko doo fi dugg, wala ba booy julli jullil fii yow dong. Loola dana nekk tamit ak jàjj, mooy mbooloom julli ñëpp taxaw di julli, lii di néegub Yàlla ñu tere ma fi ngir sàngara sii rek, kon dinaa bàyyi sàngara. Waaye kooku moom dañ ko war a gàntal, dañ ko war a gàntal, waaye lépp na nekk ci yar ak i teggin rek, wallahu a'lam.
Raxib TV.
Laaj bi tegee mbokk mi laaj na daa am kum dégg mu ne tëdd dëfeenu day xañe wërsëg, muy laaj ndax loolu lislaam la wala leneen la. Waa lislaam moom du ko, ñu doo ko xool nag ba xam leneen la. Lislaam moom du ko, lislaam moom liy xañe wërsëg rek xëy na bakkaar lay doon, wala boog toroxal say waajur, wala toroxal mag, wala yu mel noonu. Loolu nit ki bu ko defee Yàlla mën naa bañ a guddal wërsëgam, mën na koo xañ wërsëg wala dog, wala doguk mbokk. Ñëw na ci xadis ba moom sa wax ne jokk mbokk mën naa bokk ci lii kii wërsëg. Kon nag dog ak mbokk ak yu mel noonu, loo lu neexul Yàlla daal. Amaa façon tëddin, tëddani ak tëddanee, insha allahu rabbi, yooyu moom bu dee ci lislaam naan day xañe wërsëg, loolu waxi ñeneen la, bokk ci lislaam, wallahu aalam.
Raxib TV.
Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di laaj ne moom yor na kaamilu alquran, waaye lu ci ëpp ci téléphone am lay jànge. Naka noonu it barabi sujjóot yi lu ci ëpp da koy fekk mu xat, dawal oto wala yu mel noonu. Waaye alxuraan moom jànge ko ci kaamil moom moo ëpp tuyaaba fuuf ci ku bëgg tuyaaba. Ñun ñëpp a bëgg tuyaaba. Téléphone yi jumtukaay la yoo xam mën nañoo dimbale ci lu bari, waaye nag bu mu tax nag ñu fàtte cosaan la, bu mu tax ñu fàtte cosaan la. Xëy na boo nekkee ci yenn situation yi nga xam ne téléphone moo gën a jàppandi, mën ngaa jàng ci téléphone. Waaye nag bis bu la Yàlla mayee dara ci ak féex nag, booy jàng tegal fee téléphone, jël kaamilu alxuraan, ndax bokkuñu. Bokkuñu. Dëgg la, njàng mi moom benn la, da nga jàng da nga gis, waaye jël kaamil bi nag moo ëpp tuyaaba. Ndax kaamil bi téye gi nga koy téye tuyaaba la, te yow téléphone bi téye gi nga koy téye amut tuyaaba. Xëy na jëfi aada rek la. Kaamil bi kayit yi ngay wëlbati, kayit yi ngay laal di laal di wëlbati di wëlbati, loolu lu ci nekk tuyaaba la. Bët yi tegu gi muy tegu ci kaamil bi, dañuy wax ne mën naa fanq lu bari ci ay xeetu feebaru bët, mën na ko fanq. Am na sax ñu ne mën naa tee maanaam sëgg doo ko def mukk, xeetu silmaxa yeeg yu mel noona. Yàlla mën na la ci musal, du far force nag, ndax léeg-léeg nit mën naa mokkal alxuraan teewul mu silmaxa, waaye nee ñu daal man dana musale ci xeetu feebari bët, gët yu bare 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 bare.
Raxib TV.
Foofu nag li ma ci dugalaal la rek mooy ñiy jàng alxuraan nañ wattandiku, ñi yor kaamil it nañ wattandiku buñ jàngee wenn xët ba xët wa jeex ñu di ko wëlbati di tifli seen baaraam yi. Loolu dañ koy tere. Loolu moom bu fekkee sax tafli da nga koy laale alxuraan ji sax moom lu garaaw a garaaw la moom, lu xaraam la, lu bona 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 bon. Ñi koy def duñ ci bàyyi xel, waaye loolu dañ koy tere. Booy jàng alxuraan xam nga loolu ay tiflit, ndax alxuraan heure boo jëlee dara lu ñu seexlu, tiflit dañ ko seexlu nga di ko def ci alxuraan. Am na ñu ko boole sax ci murtad, waaw, ci murtad. Waaye nag day fekk kooka xam ko, ñi koy def xamuñu ko, waaye loolu lu mat a wattandiku la. Kon deel wëlbati kayit wi ndànk-ndànk, waaye bul tifli daal di laal kayitu alxuraan bi ngir rek jublu ci wëlbati. Loolu ëpp naa def, dañ koy tere, tere gu diis a diis a diis a diis. Kon jàng alxuraan ci téléphone circonstance ak jàppandi rek la, waaye cosaan la nag ñu bañ koo fàtte. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab.
أعوذ.